20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'Arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñi tawat, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñi leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne. Mbokk yi, ku ne xam na ni samedi bii ñu jëm, incha Allah, di le 27 juillet, Assane moo woote ak waa Bawol Production, le 20 ans de Bawol. Yaakaar naa ni loolu bis la boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar, sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar. Mu war a am fële ci Arène nationale. Grand combat war a dox ci diggante ki nga xamante ni, mbokk yi, mooy Mbaye Guy gi ak Moussa Ndoye. Mu nekk combat boo xamante ni combat bu ñëpp di waxtaanee la, waaye mu toftal ca yeneen combat yu neex. Spécial bi Cheikh Super Jamono la ak armée bu ngéwél. Waaye fii ñu ñëw tey di Dalifort, am xale bu fa war a bàyyeekoo wutali moom it Arène nationale, war faa jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Feu Rouge. Mooy kan? Kaw Cissé. Moo waral ñu déplacé wu ñëw fii ci Dalifort, fas yéene waxtaan ak moom nan la nar ci digganteem ak ki nga xamante ni, mbokk yi, mooy Feu Rouge, ndax yaakaar naa combat boobu bokk na ci combat bi nga xamante ni moom la ñuy gën a xaar keroog le 27 juillet fële ca Arène nationale. Aliou, duñ def rek duñ nga topp ma ñu xool gars yi nan la ñu waajee bis bi le 27 juillet fële ca Arène nationale. Aci Aliou, topp ma ñu dem xooli Kaaw ak i mbokkam nan la ñuy wàcc, ñu dem. Siyaar naa la.
Ah, delloo siyaar.
Yaa nga am jàmm?
Ay, am jàmm, dégg jàmm.
Yéen a ngi waaj le 27.
Ay, noonu la demee, ñoo ñooy borom le 25.
Le 27.
Le 27, waaw.
Mel ni affaire jàpp na la de.
Eh, saa dara day daw rek, yaa ma gën a xam. Noonu la demee.
Mais Feu Rouge ngeen am.
Ay, Feu Rouge du dërëm, suñ ko jàppee benn jooy la. Xoolaa si leneen, kooku tapet la.
Ma koy indi de.
Ay, kooku di ragal, kooku daw ay dawkatu peloton la, day daw laaxu. Kooku suñ ko jàppee dañ koy gulo. Xanaa déggoo, ñun daaf géro lañ dëkk si digg ñànkoo bi, day daw rek.
Combat fan la toll waa Dalifort?
Ay, ñun ñooy borom esaat, ñu suñu ñëwee dañ koy jëli ji. Ñibbi si waat foofu ñoo ko fa am.
Mobilisation moom, Feu Rouge nen du leen may dara.
Ay, Feu Rouge tapet la, ñu soxla ñu saa ni Feu Rouge. Saa ñu si kanam la ñuy xoolaat, yaa ma gën a xam wala.
Mais nag moo leen ëpp mbooloo.
Ay, kooku tapet la, kooku amul mbooloo, benn kaala koy topp.
Looy wax ni?
Moo yow xam nga lépp, kenn du la wax.
Rendez-vous le 27.
Ay, noonu la demee nag, yaa ko fa am.
Cheikh bi, siyaar naa la.
Tiyaada.
Yéen a ngi waaj le 27.
Sant Yàlla.
Yéen a ngi waaj.
Nice kay.
Yéen a ngi waaj le 27.
Ñooy waaj le 27, incha Allah.
Feu Rouge ngeen am de.
Feu Rouge la ñu am. Déggoon la, ñun ragaluñ fi ñu jëm, ñun ñooy waa deretu Dalifort, barke sëñ Fallou Mbaga. Ñun déggoon ma si sa ngaar rek la ñuy topp.
Si sa ngaar.
Éléphant bi. Déggoon la, xalaat ñàkk la. Lii du combat. Ñu ñëw faxas jàll.
Mais ni ngeen xeebee Feu Rouge?
Déggoon la, buñ ko deewee laa la wax, barke Alaaji Fallou, mu xam ne lii du combat. Ñun roi bi lañ soxla, Modou Lo.
Modou xarañ Lo.
Ba Ama Baldé mi, Eumeu Sène mii di ñoddi di teg lu ko neex laa la wax.
Ah, kon dégg nga Eumeu Sène li mu wax ci combat bi.
Di ñoddi di teg lu ko neex laa la, ñun moom lañ soxla, ñun deretu Dalifort mooy daw suñu yaram. Ñun si de ngaari kii moo tax mbëri di ngemb fi di tax mbër jëmm ji moo tax. Moo ngi nii.
Côté mobilisation lu ñu mën a xaar, sa yaram bi daa tàng de.
Man maay Ama bu ndaw.
Yaay.
Ama bu ndaw laa la wax, Ama bu sa Kaaw Cissé. Maa ngi nii, déggum ñun jëm ñi moo ñu jaral lu ne.
Mais côté mobilisation lu ñu mën a xaar, mbooloo?
Mobilisation, déggum la, mbooloo ñëppay jóg. Déggum ñun dinañ teg benn 20 car Déggoon na teg kaari sareet yi, engins yi ak lépp, nga xam ne xoolal Cissé Ngari bi jar na lu ne.
Macha Allah. Rendez-vous le 27.
Dalifort ñëppay jug, Dalifort, Yaraax, Maris, Daaru Salaam. Déggoon àdduna yi ñëw kii, déggoon lii du combat, billaahi wallaahi taala. Déggoon yow Feu Rouge bi ñu la jàppee, man maay wax ak yow, man Ama doomu Kaaw Cissé, bu la jàppee ñun si nga xam ne ñun Cissé Ngari la ñuy topp. Dañ lay faxas bale xooli leneen.
Kontaan nañ ci.
Bi la ko déewee nag di nga xam ne xoola roi bi lañ soxla, du yow.
Am na solo.
Déewee nga xam ne lépp dëgg la. Ay Cissé Ngari kese, Cissé Ngari kese, éléphant rek. Amul ay déggoon la yow xiif 20 ans, gaynde bu xiif la. Gaynde bu xiif la.
Gaynde bu xiif.
Déggoon la 20 ans la toog dafa xiif. Instant yi déggoon roi bi rek lañ soxla fii.
Mais ñaar ñu xiifa daje.
Déggoon la booy bee day pas lii du combat Feu Rouge laa la, ñun dañu xiif instant nii. Ñun déggoon la Modou lañ soxla wala Ama Baldé wala Eumeu Sène, ay ñoom Tapha Tine, ñoom Balla Gaye, booy di balbalu si lamb ji. Lii du combat. Booy Ama mooy wax ak yow, billaahi wallaahi, déggoon day ñoxali baa rek.
Am na solo.
Eh, éléphant rek la ñuy topp, topp ñu keneen. Barki Allah mooy ne la mbër.
Le 27 luñ mën a xaar?
Le 27. Waaw, ni nga gis lu mën a gis.
Luñ mës a gis.
Sareeti. Borom moto yi. Car rapide yi. Ñu waxatuma ñun ñi di war a dox ba stade. Tout près moo ngi nii jege ñu.
Waaw, jege na leen de.
Chaque jour fa la ñuy yeewoo. Waaw, gars yi da nga xam ne nag ni xool dañoo waaj. Waaw.
Waaj ngeen de.
Dañoo waaj.
Feu Rouge ngeen am.
Te instant bi dégg fi ñu tàmbali nañ fanaan. Ba nga ñëwee fi nga ñu fekk ci koñ ñu toog. Fi la ñuy dëkk nga mbër ngi nii di yeewoo ak moom chaque jour. Gars yi duñu xalaat.
Macha Allah.
Yox la jëlee ko la.
Am na solo.
Di mboolee rek.
Kontaan nan loo wax yow?
Waaw, comme ni ko gars yi waxee, nay zembere rek. Waaw, loolu kàllaama waa Ndula la. Ku xamul waa Ndula nag, waaw, boo ñëwee ba biir Dalifort, laaj fan mooy Dalifort, fan mooy xolu Dalifort, nañ leen ne fii la dëkk Kaw Cissé, fii la Kaw Cissé dëkk.
Am na solo.
Billaahi.
Le 27 yéen a ngi waaj.
Waaw, le 27 ñu nañ ko pare ba pare. Billaahi, nay zembere rek, gars yi ragaluñ dara. Feu Rouge.
Mais Eumeu Sène nee na mooy indi Feu Rouge de te du leen may dara.
Eumeu Sène kooku suñu père la sax laay wax, kooku dañ koy may loolu parce que nit tamit ku nekk am nga droit far quoi. Mais naa ko xamal benn affaire, na def nanga parce que boobu dañ koy lekk, loolu moom leer nañu moom. Moo ñu koy dërëx nga ama nii nay zembere rek.
Macha Allah.
Billaahi.
Am na solo, nga ne lan yow?
Waaw, jërëjëf. Feu Rouge day xaar, déggoo ma de. Jour bi bu ñëwee mu xam ne dañ kaa pare bu yàgg, déggoo ma de.
Macha Allah.
Kooku day xaar.
Day xaar.
Ren di jéggi.
Gars yi nee nañ Kaaw gaynde gu xiif la.
Waaye instant nii dañ kaa sox, waaye yow dañ ko doon xaar laa lay wax nii. Boobu ba léegi.
Mais le 27 ñëw na ba pare samedi.
Coxoro ba kese la ñuy topp, déggoo ma de. Waaw, mu ngi nii. Borom ndul la, borom daaf.
Macha Allah.
Waaw, day daw rek.
Siyaar naa la.
Waaw, delloo ziar.
Le 27 ñëw na de.
Waaw, le 27 ñëw na, mais comme ni ko gars yi da xam dañoo ne feu na rouge. Boo ne feu mooy lu xonk, mais kii moo koy fay parce que drapeau Dalifort lay dawal. Ci kaw vert blanc. Te boo ne blanc mooy ndox, boo ne vert mooy drapeau islam. Kii Baye Fall la. Waaw, te moom feu rouge li ngay wax mooy na def ndànk rek, amul suñu baay la. Mais na def ndànk rek, kii xale bu ndaw la. Kii dañoo yàgg a joola ba ñu nekk xale. Te xam naa ne moom jour ba dinañ joola parce que dina indi ndam boo xam ne ndamu du ma ne ndamu Dalifort, mais ndamu Dakar, Sénégal lay doon ak àdduna. Waaw.
Côté mobilisation lu ñu mën a xaar?
Waaw, comme ni ko sama copain bi waxee léegi rek, sareet yi dinañ ñëw. Waaw, oto yeeg nangam ak teer bi sax buñ ko mënoon yóbbu sax ñu def ko ba parce que jege nañu, dañ koy def parce que moom jaral nañu ko. Waaw, incha Allah, yàlla na ko Yàlla may ndam rek, loolu la ñuy ñaan.
Jaajëf, bëgg nañ ci yow. Mbër, siyaar naa la.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar ginnaaw wañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, xam nga. Di ñaanal sama waajur bu góor, Yàlla na suuf sedd si koom. Sama waajur bu jigéen maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may tan. Di ñaanal ñu tëdd si kaso yi, ñu tëdd si lal hôpital yi, ñu ngi leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Xam nga, di ñaanal ñu génn àdduna, Yàlla na suuf sedd seen kaw. Jërëjëf.
Macha Allah. Dégg nga kàddu yi nga xamante ni xale yi yëkkati nañ ko di waajal le 27 juillet. Mais mbër moom fu mu toll Kaaw?
Non, mbër moom fu mu toll mooy pare na, toujours pare. Ñun moom xam nga combat bu dul combat yëpp ñu ngi entraîné. Entraînement moom suñu yaram la ne quoi, c'est dans nos sang, suñu biir deret la ne. Buñ toogee ba heure bi jot bu ñu entraîné wul rek dañuy am problème, dañ koy siik.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Mais tey nga am combat boo xamante ni yaakaar naa bokk na ci combat yi nga xamante ni buñ koy lim nee nañ combat yi gën a metti ci sa carrière, ndax ki ngay dajal muy Feu Rouge def lu ne ci làmb, dajeeg ndaanaan bu ne, tey ngeen war a daje yéen ñaar. Xam nga Feu Rouge?
Feu Rouge xam naa ko, si làmb laa ko xamee. Damay bëre mu seetaan ma, moom it xam na ma. Moom it day bëre ma seetaan ko. Loolu kese laa xam si moom, te bu arbitre sifflé dina xam ne man lay bëreel.
Macha Allah. Ñu gis keroog face to face bi yéen ñaar, bu njëkk bi, dernière face to face bi ñëwul, mais bu njëkk bi yéen ñaar mayante wu leen dara. Kii ne ma yaa ma bëre grand combat, kii ne yaa ma mag, kii naan maa la njëkk a bëre. Yooyu yëpp ngeen di waxante.
Lan la bis bee ko laaj wala yéen ñaar da ngeen a xiifante wala lan la?
Non, bis bi moo ko laaj, mais tamit xam nga làmb amul yooyu ay magante, yaa ma mag, yaa ma jiitu, yaa ma njëkk bëree, loolu amul si làmb. Man wax naa leen ko. Yooyu ay détail la si làmb. Da ngay gis xale bu ndaw ñëw, magum jëmm téye ko, dóor ko dóor yi métti, daan ko. Loolu lu jeex si làmb. Yàlla waxul fenn xale bi laay may ndam di xañ mag bi. Moo tax nag comme dañ ne mag la, ma ne leen man mag laa, coxoroba laa, mooy paa. Waaw, mooy góor gi. Léegi nag voilà, léegi nag bu boobaa nag nga xam ne su may defeti jàkkaarloo, bu ma kenn waxati mag nga mbala xale nga. Moom combat bu muy wax, man maa bëre grand combat bi, te lamb jooju man spécial laa waroon bëre, grand combat bi yàqu. Ñun ñooy spécial, ñu bëre grand combat bi, te lamb boobu moom bëre wu si. Ñun samedi la ñu bëre, moom mu bëre si dimanche bi. Même année ñoo duggandoo si lamb, même année 2010. Boo ko laajee moom xam ne li ma koy wax bu baax a baax.
Seexandoo la ci làmb.
Sama seex la si lamb, rawewum ko benn fan. Dama bëree samedi, moom mu bëree dimanche. Mais man spécial laa waroon bëree, grand combat bi am problème. Booy ngaay moo waroon bëree grand combat bi, mu am problème, ñun ñu bëree grand combat. Loolu moo tax ma bëree grand combat bi.
Macha Allah, am na solo. Ayca, mais combat bi lan mën a xaar seen diggante yéen ñaar? Parce que gis nañ ngeen waxante, mu mel ni da ngeen a xiifante. Arbitre na prip, Kaaw dagg jéng yi, mën nañ xaar lu mel noonu wala arbitre na prip, Kaaw day bëreel wala lu muy def?
Non, bu arbitre sifflé, man moom sama mënin ñëpp xam nañ ko. Bu arbitre ne prip, man damay dox ñëw. Bu laajee xeex dinaa xeex, bu laajee bëre dinaa bëre. Waaw, moom koy na taxaw rek. Waaw, na taxaw rek. Fu mu munti làqatu, fu mu munti làqatu laa la wax, ma fekk ko fa loqati ko. Ndax làqatukat la. Day wër di làqatu rek, waaw.
Keroog wax ma lool de, moom it neen day dox ñëw sa kaw de.
Dox ñëw, Feu Rouge mosu nga gis mu dox dem ci kaw mbër. Lenn kay la mën défendre. Day bëree ba temps bi jeex tàkk.
Mais ragal naa ngeen dajana ni mu waxee nii, nee na day dox ñëw, yow nga ne da ngay dox ñëw.
Bu doxee ñëw dañuy daje, day gën a gaaw.
Bu ngeen dajee luy xew?
Buñ dajee sama ndam la. Sama ndam la, bu ñu laalantee rek làmb ji jeex na. Loolu moom xam na ko sax.
Dama ñëw fekk ko saal, gaa yi ngi yëngal. Dama ñëw fekk ko saal muy liggéey lu méttee métt, andi ko ak magam Eumeu Sène. Eumeu Sène moom it yëkkati fa ay kàddu ne combat bi suñu combat la, combat Tay Shinger la. Tey kàddu yooyu Eumeu Sène yëkkati wax ko, amut lu mu xaw a def ci yow?
Non, deful dara si man. Moo tax may la day làqatu, moo tax ma ne la làqatukat la, day daw làqatu si ginnaaw Eumeu Sène. Te bu làqatoo si ginnaaw Eumeu Sène, fa laa koy fekk, ñokkati ko, xëccaat ko, génne ko, génnal nga ñëw. Kaddu boobu defuma dara, dafa may gën a motiver. Man ay xale yu ndaw ñoo may entraîné, ay boy yoo xam ne ñii ay 2002 lañ judd, ñii ay 2003. Man benn pas entraîné wu ma te làqatuma si ginnaaw benn pas. Yaa ngi dégg? Bu buggee waa Tay Shinger yëpp nañ taxaw ma daan leen ñoom ñëpp jour boobu. Waaw. Waa Tay Shinger ñëpp nañ taxaw ma daan leen. Waaw.
Mais attends, attends, waa Tay Shinger yëpp taxaw nga bëreeg ñoom, mais loolu Kaaw Cissé daf koy wax ni pour bégal ay supporters am wala da koy wax mu nekk loo xamante ni lu mu gëm la?
Non, lamb ji yow xam lamb ji Kaaw Cissé da see am place te ñu muy bëreel nii ak mbër yi ñu koy jox ñii du mën ak ñoom. Du mën ak ñoom. Su ma bëree ba pare la gars yi di waxaat non, lii du yoon. Comme bële passé nu mu demee noonu lay demee waate, incha Allah. Dinaa bëreewaat ba pare gars yi ne waaye kii du moromu ñii nii. Dañ ma war a jox ñu nekk ci kaw ma bëreeg ñoom, ci la ñuy xam man maay kan. Mais fu mu làqatu noonu laa wax, si ginnaaw Eumeu Sène boobu mu làqatu bootu fa. Man jàmbaar laa, làqatuwuma si ginnaaw kenn, bootuwuma si ginnaaw kenn. Man lu mu métti métti fii nga may gis si booy si mbocc yi. Déggoo lim la, ay xale yu ndaw ñoo may entraîné. Ay booy yu ndaw, ay Kaaw Gourdin, ay Caatu Kayre, ay Caatu Dalifoor, ay Oli Gëns, ñoo may entraîné. Man benn pas entraîné wu ma. Moom nag moo am jotul làqatu si ginnaaw Eumeu Sène. Mais bu ko Eumeu Sène bootoon sax indi ko, du tee day wàcc.
Mais ñu gis moom it mu wax, woote woo ay mbokkam ne jour boobu Kaaw Cissé bu dee côté mbooloo moom day xaar, te ku xam Kaaw xam ni saa buy jóg Dalifort macha Allah dañ koy topp. Combat bi mu ne da ngay xaar ci côté mbooloo, loo koy wax ci loolu?
Combat premièrement mbooloo maa ko ëpp fuuf ba di ko ko may. Biir jàmm ngeen bu mu dëkk maa ko fu ëppale mbooloo. Looloo tax mu daw dem si Eumeu Sène làqatu fa. Te yooyu yëpp génnewu ko si. Man li may lu may indi stade di ko duy, xaajaat bi du ko duy. Heure bii mooy lool, bu dul woon sama yenn business yi am nii si diggante bi, man ak moom kenn duñu wax. Ndax maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko ëpp mbooloo, maa ko ëppale lépp. Waaw.
Tey yaakaar naa ni gis nga règlement bu bees bi. Làmb léegi heure bi nga xamante ni moom lay tas. Est-ce que Kaaw mi ngi bàyyi xel ci loolu ci côté préparation?
Waaw, loolu maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mais pour man règlement boo koy jël da nga war a bàyyi ba saison tëj nga door a jël ay règlement yu bees. Mais làmb ji chaque benn combat rek ñu door a jël benn règlement, chaque benn combat ñu jël benn règlement. Mun nañu wàññi heure bi.
Tey jii boo xoolee combat bi passé nii, Balla Gaye Tapha Tine bi, heure bu ñu waxoon la war a jeex, dépassé na heure boobu. Xam nga loolu mënul ñàkk. Mais règlement yi dafa métti trop si làmb ji. Dafa métti bu baax a baax a baax, waaw.
Ndax bagage yi moom fu ne ngeen koy jëlee, fu sore sori.
Waaw, day sori, yaa ma gën a xam. Xam nga te luñ la ko waxee foog nga defee ko noonu. Heure signature bi tamit, xam nga ñun dañuy wax jox heure, dañ lay ne 20 heures nga ñëw 20 heures. Ki war a présenter signature bi xoolal doo gis bàyyi 22 heures lay commencé mbala 23 heures. Léegi après dañuy naan mbër yi la, fekk nekkul si mbër yi. Mbër yi teel nañ ñëw toog di xaar, mais problème bi si waa télé bi lay doon. Keroog ba ñuy signé TFM noonu la, gis nga ñëwul. Man 20 heures laa fa ñëw. Fa lañ nekk ba 23 heures, affaire yi door a commencé. 2S bi tamit noonu. Woo nañ ñu 20 heures yi ñëw 20 heures, affaire yi commencé 23 heures. Affaire yi pour ñu régler ko du yomb quoi. Pour ñu régler ko du yomb. Lamb neexul régler.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, mais bis bi ngay bëree le 20 ans de Bawol, Assane Ndiaye tëgg ko ak waa Bawol production. Tey bis bi ngay bëree, lan nga ñu ci mën a wax ak sa digganteeg le promoteur Assane Ndiaye?
Waaw, promoteur bi Bawol production, kenn amul fayam, jàmbaar la, xam nga. Ku bëggul làmb la, mu ngi jàppale booy di jàppale jeunesse bi. Mooy lu ma waxoon démb rek, moom mënoon na kii nii toog na 10 ans bëriwul, du ma ko tëgg, xam nga, mais dafa am courage. Dafa am courage ñëw tëgg sama combat, xam nga, ma defaat sortie boo xam ne mooy loolu, ñëpp gis nañ ko. Moo tax ñu ngi ko siy sant di ko si gërëm. 20 ans mi, xam nga, Yàlla na koy féete ba ay 100 ans ci kanam. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, muy Bawol production ak Assane Ndiaye yëpp. Waaw, ñu ngi leen di bëggee ñoom ñëpp.
Yaag Moussa Ndoye bokk bis, ku xam sa diggante yaag Moussa Ndoye xam ni bis doxul ci diggante bi, mu war a daje ki nga xamante ni mooy Mbaye Guy gi. Combat boobu tey la nga ci mën a wax?
Waaw, combat boobu moom lu ñu si mën a wax bëri na quoi, ndax Moussa Ndoye moom ñëpp xam nañ ne fii du place am si làmb. Ndax loolu problème mu Dalifort ak Yaraax la quoi. Man wax naa si bay bëgg dee. Dañ lay jox mbër yoo xam ne yow waroo bëri ak ñoom. Léegi dañuy jël ñeneen, xam nga, aj leen. Làmb ji moo yàqu léegi. Mbër yi war a bëree bëreeguñu ba léegi. Jàmbaar yi war a bëre ba léegi bëriwuñ, te nangu te duñu am combat. Mbër buy tëb fii di dal, xam nga, buñ ko nee, buñ la nee kaa ñu jox la mbër bi, nga ne non, dafa diis. Kii dafa soxor, day dóore, kii dafa mun bëri. Yooyu yëpp dañ koy sóor. Te ñoo
Jàmbaar lay dajal de Mbaye Guy gi.
Non, mënul doon jàmbaar boo gën a doon jàmbaar Moussa Ndoye. Kooku doomu Lébu la, Yaraax fii la juddoo.
Ni mu ñemee Mbaye, ni mu ñemee Mbaye, ni mu ñemee ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye, jaaxalu la?
Non, Mbaye ñemewu ko. Mbaye boo gisee nu mu doon waxee ak bu Moussa am combat nu mu doon def. Léegi bu ñu waxee mu naan non, dama màgg, dama am expérience, nga xam ni Mbaye changé na. Mbaye daal woon may adversaire am dara.
Mais neen du may Moussa dara ci géew bi de.
Non, géew yi moom Moussa saa yi arbitre sifflé moom it mooy loolu, mu ngi sa kaw, mun na bëre, mun na xeex. Te bu jàppee day daan. Waaw.
Macha Allah. Noo gisee combat bi ñu génn diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2, noo ko dundee?
Waaw, nekkoon na làmb ju neex, mu nekk combat champion, xam nga, empereur de l'arène. Bëre nañ ko si fair play nag, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ay mbër yu mag a mag. Tapha Tine tamit, xam nga, erreur mënul ñàkk si làmb quoi. Bëre na, def na erreur, xam nga. Topp na xeex bi ci kaw ci waa ji, waa ji nax ko, sàcc ko, caxabal ko. Xam nga, làmb noonu la, dañ koy wax mu entraîné waat, defarwaat rek. Li si kanamam moo bëri.
Dafa ragal Balla Gaye, da ko bàyyi xel kaw, gis na loolu.
Non, loolu gisuma ko. Mbër mënul ragal mbër. Nit mënul entraîné ba tool nu ko neex di entraîné, di def lépp, xam nga, suba ngoon di yëg diin saal, di bëre si digg géew bi, nga xam ne ñëpp dañuy arrière, yow kese yaa fay des, ngay ragal nit, loolu amul. Tey jii Tapha Tine dafa daan ay Bombardier, daan ay Eumeu Sène, daan ay Boy Niang, ñi nga xam ne ñoo daan Balla Gaye. Lamb moo mel noonu. Chaque jour ma wax leen ko, lamb daanante la, da ngay wërante. Kii day daan kii, kee daan kee, kee daan kee. Mais erreur la def rek ci biir bëre bi, si gën a fàtte tànkam yi, xam nga, waa ji caxabal ko, wéeru ko. Te moom njool la, njool boo jaaree si tànk yi pour nga daan ko day yomb. Erreur boobu rek la def, mais deful dara, lu mu bëre teg na ko si yoon.
Ban relation nga am ak mbër yi nga xamante ni ñoo ne ci kaw, ku ci mel ni Balla Gaye 2 ak Tapha Tine ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo la jiitu ci làmb, am ngeen relation?
Non, aw ma benn mbër yi nekk ci kaw nag, aw ma see kenn relation. Ku dul Bombardier moom neex na ma trop. Xam nga, ba ma nekkee si nattu yi, si problème yi, dama koy dégg chaque jour mu siy wax, di si insister. Moo tax fu ma toog rek dama koy ñaanal bu baax a baax a baax. Moom rek laa amal jàmm si mbër yi nekk si kaw, waaw.
Am na solo. Mais le 28 it yéen a ngi koy waaj, sa doom day ko war a bëre, Caatu Yaraax, digganteem ak Doudou Sané.
Non, combat boobu amul de, final boobu amul de.
Amul?
Non.
Ah, gaa ngi teg seen i kii di publicité di wax fu ne, nga ne amul.
Waaw, gars yi mun nañ publicité, mais moom bëriwul. Moom nee na bëriwul, waaw. Te nit te loolu tamit ñun mënuñu ko bañal quoi. Waaw, moom moo dugg si kalaaf bi, xamul woon nu mu demee. Après dem na ba gis lépp. Waaw, léegi moo tax mu ne bëreetul.
Lan nga gis ni moo tax Caat na bëreetul? Dañoo gis ni ñenn ñi ne promoteur yi dañ ko bëgg a nax, ñenn ñi ne gars yi dañoo bëgg a dox ci xelam, ñenn ñi ne dañoo bëgg a nax ki nga xamante ne mooy Caatu Yaraax. Yow lan nga gis?
Waaw, man li ma gis mooy ñàkk déggoo la si ñoom ñaar ñëpp, muy si promoteur bi ak si mbër bi. Ndax man ba ma déggee kalaaf bi, man foogoon naa sax fay nañ ko 20 millions, mais après ba ma déggaatee combat bu ne 2 millions la, man dama rus sax.
Ndax gala nu mu méttee, gala moo gën a métti. Nga war a préparer trois mbër, trois mbër di la préparer yow it. Ngay bëre, ñu lay jox ay 2 millions par combat. Nga pare CNG dagg la, nga pare sa ménagère dagg la, lan ngay dese? Ak préparation combat nu mu méttee. Foog ñu jàppale mbër yu baax a baax a baax. Xam nga, même bu bëreewul tamit, nañ ko jàppal beneen date moom mu bëre. Bu boobaa ñun mën nañu wax ak moom, Yaraax, Dalifort, ñëpp ñu wax ak moom mu bëre ji, loolu du dara. Ndax bëre mooy métier.
Mais ñu naan dafa ragal Doudou Sané, moo tax mu bëgg a delloo avance la.
Non, ragalu ko. Lamb ji du affaire ragal. Tey jii bu doon daa ragal du dugg si kalaaf bi, ndax daan nañu gën a danger. Gars yi foog ñu woon day génn. Ndax Caatu Yoff luñ ko si contrat bu ñu defaral Caatu Yoff ak bu ñu defaral Caatu Yaraax ak bu ñu defaral Njaaytin du benn. Te loolu tamit du yoon quoi. Tey jii boo ñoom ñëpp seen licence yi 10 000 lay jar. Nañ yemale ñëpp, ñu yem benn yoon.
Am na solo, kontaan nañ ci yow Kaaw, ñu bàyyi la nga woote.
Waaw, ñu ngi woo ñëpp, xam nga, ku si mel ni Hélène jaay ko du cere ak Yeyaakaay sañsa, ñu ngi leen di woo, ak Ahmed Dramé borom Yaraax, ñu ngi koy woo mu ñëw songu billet yi bu baax, xam nga, ak waa Dalifort yëpp nag, ku si mel ni Malick Loum, xam nga, borom Espagne, di si woo Pape Loum borom Italie ak Calki, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat yi baax a baax, ak Ahmed Wade, xam nga, ak Tafa Wade, ñu ngi koy woo si combat bi tamit, mook Samba Wade, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ak Ahmed Katal, maa leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Ousmane Nia borom Italie, xam nga, gisagum la nag, ñëwal gaawal gayen, combat bi yegsi na ba pare. Ñu ngi leen di sant yéen tamit, di sant booy yëpp, booy sonn si làmb ji yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, xam nga, di jéggalu sama dëkkandoo yi chaque jour, comme li may wax rek, su ma amee combat, xam nga, coow li day bëri fii, mais maa leen di jéggalu bu baax a baax a baax.
Am na solo. Ay ca mbokk yi, loolu la leen indiloon tey, ñu nekk nga xamante ni mooy Kaaw Cissé di waaj digganteem ak Feu Rouge. Nee na leen làmb ji samedi la incha Allah bii di ñëw, di la 27 juillet fële ci arène nationale. Waaw, képp koo xamante ni rek yaa ngi béggee làmb, boo fa ñëwee di nga kontaan nga ne.
Waaw, sama entraîneur tamit Kër Si Dieng sonn na si bu baax a baax a baax a baax, mook suñu président écrit bi Abdel. Ñaar ñooñu maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Sam booy bi tamit maa ngi koy jaale Fallou Isi bu Medina, maa ngi koy jaale, xam nga, di ñaanal ñi caabi féetee ginnaaw yëpp. Gis nga problème bu fa am depuis Tabaski ba léegi, problème bi démb lay door a jeex. Di wax garde pénitentiaire yi ak détenu yi, ñoom ñëpp benn lañu, waruñu nangu ku leen jaxase. Justice bi tamit, xam nga, magistrat yi nañ jàppale détenu yi bu baax a baax a baax, ndax problème ba mu amee dañoo simple 28 personnes indi waat leen 100 mètres, signé loo waat leen beneen mandat dépôt, te ñooñu ñëpp dañ leen condamné ba pare, tëj nañ leen ay longue peine, ay 20 ans lañ leen tëj, 15 ans. Koo tëj 20 ans, 15 ans ba pare, daa jëlati placé mandat dépôt, jaratul àtte. Tëj nga ko ba pare, ñii tëj nañ leen perpète seen giiru dund, ñu jëlaat leen indi leen ne dañ leen di àttewaat pour dolli leen yeneen peine. Xam nga, président bi Diomaye ñu ngi ko siy woo bu baax a baax, mook Ousmane Sonko, si jeel bi ngeen jógee ñëw falu si palais bi, jàppale leen gars yi bu baax a baax ñi caabi féetee ginnaaw.
Am na solo, jaajëf mbokk yi, kàddu yu am solo la. Di wax gars yi rek nañ bàyyiwaat xel ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokk yi ne ci kaso bi, te xam ñun ñëpp a far na leen di bàyyi xel, te xam ni Sénégal benn bopp la, kenn mën ko xar ñaar. Di bëggee ñëpp, di bëggee sama caméraman Aliou, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.